Bu compliqué la pour gouvernement bi. Moo tax gouvernement bi mu toogee ba léegi mënul jël benn dispositif en matière législative. Jëlugul benn orientation bu bees bu ñu xam ne fii la ñu jëm, amaguñ ko. Loolu moo tax jafe-jafe bi loolu moo ko indi.
Ci wàllu jafe-jafe kon ñu dugg assemblée rek des fa, comme mënuñoo voter benn loi te assemblée nationale boobu premier ministre waroon fa def déclaration politique générale, mais ba léegi mënu koo def parce que règlement intérieur bi mu ne baaxul, nañ ko defaraat. Ñu nekk ci jàpp ak bàyyi boobu noonu. Coowal règlement intérieur bi waxoon nga ci lu am solo, monsieur Wade, parce que neewoon nga bi ñuy indiwaat poste premier ministre def nañu falsification te war nañ ko rétablir, mais tey mu dab ñu, mais dab boobu mu ñu dab, est-ce que war nañu teree am suñu déclaration de politique générale?
Ba xam nga, il faut ñu nangu ne kër guñ la tere nga dugg, doo fa dugg, parce que déclaration politique générale aada la, lu loi bi recommandé la, parce que constitution moo ko tëral. Am na ñuy wax ne sax toog nañu ay at yu ñu ko deful, dëgg la. 1962 defuñu ko ba 70. Parce que diggante boobu premier ministre amu fi. Moonte bu premier ministre amul, déclaration de politique générale du am. Mais bu premier ministre amee, te fi ñu war a defee déclaration politique générale bi kenn séentuwu fa premier ministre, premier ministre du fa ñëw. Lu tax séentuwuñ ko? Parce que dañ ko génne woon ci constitution bi, dugalaat ko ci, moonte bon dañ ko waroon dugal assemblée. Mais assemblée bi dañu njublan.
Ñan?
Ay njublan lañu.
Député yii nii.
Waaw, mais Ndeye Fatou, 22 octobre Ah, 22 octobre 2022 laa ko wax ci yéen tamit.
165 yi.
22 octobre seen émission laa ko waxee. Émission bi Ndeye Fatou ngi ci, Mohamed Diop a ngi ci. Ma ne assemblée bi règlement intérieur fraude la. Parce que règlement intérieur loi la. Mais ñetti wala ñeenti nit ñoo daje, ñoom def seen loi, dugalaat ko ci biir texte bi, ba pare distribuer ko. Gis nga, pour war ne grave na. Mooy nit ku jëloon rek léegi alxuraan, jël xul yaa kaafiruuna bi nga xam ne dañ ci Yàlla daf ci wax ak kéeféer yi, nga bindaat ko tagg ci kéeféer yi, ba pare joxe ko ñu koy jàng ci jàkk yi. Est-ce que gis nga gravité bi mu toll? Ñoom loolu la ñuy def. Ay nit la yu nekk ci assemblée bi du def ko. Maam Diop fa la ko fekk. Moustapha Niass bi muy jógee ci assemblée bi mu ngi fa bàyyi règlement intérieur bu baax. Ngoonte boon ña fa nekk ay député ak administration bi ci ñoom ñoo am ñu ko def, ñooñu waruñu leen bàyyi noonu.
Mais ñoo ñan la? Ñoo ñan la? Majorité la, opposition la, ñan la?
Non, attends, mënuma la wax ne majorité la parce que assemblée bi tëj na le 30 juin. Tijjiwaat au mois de septembre ak ay député yu bees. Dañu daan wax naan li bees ci kër gi gan yee ko fi indi, mais bi du gan yi de, dëkk yi la. Parce que gan yi dañuy ñëw, ñi nga xam ne gan lañ ci assemblée dañ ñëw rek ñu jox leen ko, ñoom mosuñu téye règlement intérieur. Biñ leen ko joxee ñu téye ko, xamuñu lu ci nekk, ñu wax leen ko. Biñ leen ko waxee, alors Lamine Diallo moo ci jëkk wax le 11 novembre je pense. Bind ci lettre. Président tontu ko ne ko dinañ ko régler en bureau, mais réglé wuñ ko ba lii dab leen. Ñoom dañuy xaar rek ba lii dab leen. Léegi nag ah ñu ngi ci yoonu régler ko, mais waroon nañ ko mën a régler ci 4 fan.
Maanaam règlement intérieur, mais loolu est-ce que war nañoo tere am suñu DPG bi nga xam ne constitution article 55 moo ko digle?
Waaw, mais article Mais article 55 constitution dafa wax ne rek président de la dañ koy élire pour 5 ans, mais pour ñu élire ko def nañu code électoral.
Donte limité wu ko ci temps bi.
Wala déet? Pour ñu élire ko indi nañu parrainage. Pour ñu élire ko indi nañu Sénat. Pour ñu indi ko indi def nañu procès verbal. Donc constitution bi rek doyul pour loolu. Parce que li taxoon ñu dugal ko ci règlement intérieur bi ba pare wax ne war na ko def ci 3 mois. Moo lay wane donc règlement intérieur bi buggul bàyyi premier ministre rek mu toog pendant 3 ans, 4 ans soog a def déclaration politique générale am. Parce que déclaration politique générale ni ko constitution bindee ordre la, impératif, dañ ko ne defal. Defal nag def rek. Moonte woon bu ci nekkatul, mais premier ministre am sañ-sañu, Ousmane Sonko am na sañ-sañu ne du ma ñëw ci assemblée bi tant que rétablir leen ñëw premier ministre ci assemblée bi. Ensuite rétablir loolu les articles 97, 98, 99, xam nga kooku njariñu kan la? Njariñu député yi la. Moo tax député yi dañ ci waroon toog, ñoom waroon nañu fexe sax bu ñu ko mënee def ci benn fan def ko. Xam lu tax? Ñoom dañuy perdre seen droit d'audition de la déclaration de politique générale. Xam nga ñàkk nañ ko léegi. Mais dañuy perdre aussi question bi leen premier ministre mën a posé, ne leen ndax d'accord ngeen ak man? Boo leen d'accord ñu continuer, boo leen d'accordul ma bàyyi. Dañ ko ñàkk. Ñàkk seen possibilité def motion de censure. Moonte bon moom ñoom am na ñetti fetal, ñetti arme, ñetti yëf yu mu amoon digganteem ak premier ministre pour premier ministre du ko noot. Dañ ko ñàkk. Moonte bon yoon ñoom affaire bi waroon nañ ci gaaw def ko, te dafa war a nekk sax loi boo xam ne pour ñu jàllale ko Assemblée nationale, normalement 165 députés yëpp dañu war a ñëw wote.
Mais loolu ñu ñàkk, nan lañ def ba utiliser ko contre Amadou Ba, fetal boobu noonu, ndax defaloon nañ ko motion de censure?
Waaw, mooy Waaw, mooy li ma lay wax rek.
Ba mu ñëwee assemblée.
Xam nga banque bi, BCEAO dafa defar xaalis. Nga dem ci banque bi jox la xaalis, nga ànd mu yor xaalis bu bon, mais ki yor xaalis bon mu ngi koy jaay te yëguloo ko. Xëy na sax jox na la ci. Yore xaalis bu bon taxul mu bañ a jar. Dina jar ci fraude, mais buñ la jàppee nga dem kaso. Loolu moo am. Donc Amadou Ba bi mu ñëwee, ñoom xamoon nañ ne règlement intérieur bi baaxul parce que décembre la. Te 11 novembre bind nañu lettre président de l'Assemblée, tontu na 14 novembre dina ko régler. Ngoonte moom ñoon ci jamono boobu ñëwu Amadou Ba bëggoon nañ ko. Opposition bi aussi bëggoon nañ ko. Parce que boobu temps ñu ngi préparer seen motion de censure. Bul fàtte ne Birame Souleye daf ci def motion de censure bu mu am 53 signatures. Dëgg la dëgg. Waaw, moo tax nga da ngay jàpp ne loolu la, mais moo tax aw ci yoon baax. Mais comme ñoom dañuy nangu woon lu dul yoon, mais nekk ci lu dul yoon lañ ci doon amuñu ko. Léegi nag bëgg dellu si waat ci yoon. Donc ci loolu lañ nekk.
Assemblée bi, dissolution bi ñu ngi koy wax, ñi naan délai bi septembre la. Madame Aminata Touré ne le 31 juillet la parce que moo nekkoon jour élection bi, am ñu dàq boobu kàddu. Mais dissolution assemblée bi, benn obstacle la ci ñenn ñi gis, mu di wàllu loi des finances bi ñu war a voter pour 2024 2025. Tey suñ ko dissoudre septembre, ndax loolu du ñu indi ci ay ordonnance? Yow mi nga xam ne am nga expérience parlementaire, ban période moo war a propice pour ñu dissoudre assemblée bi?
Xam nga, dissoudre Assemblée nationale amul période bu propice. Mu ngi nekk rek ci loxo président de la République. Moom mooy seet saa yu ko soobee. Bu ko yoon mayee, te yoon mënu ko may le 31 juillet. Parce que le 31 juillet datu élection la woon. Te élection yi 31 juillet ci ngoon kenn xamul ku gagné. Le lendemain kenn xamul ku la gagné. Bi ñu paree ci département yi sax kenn xamul ku gagné. Bi ñu paree au niveau national kenn xamagul ku gagné. Amoon nañu ay résultats provisoires. Waaw, bi ñu nee Conseil constitutionnel moo bind ne liste bi diw ak diw la, diw ak diw, ba ñu mat 165 yi, man ma ne ñoon la. Moonte bon mënul nekk 31 juillet. Xam nga yenn saa yi aussi dañuy am ay cadre politique yoo xam ne yi dañuy am xam-xam, dañuy jàng, dañuy am benn niveau, mais bu ñuy wax yenn saa yi dañuy wax ci seen parparloo. Mënul nekk 31 juillet. Bu nekkoon 31 juillet, ngoonte bon gars yi dinañ fayeeku wut, mais fayeeku ñu wut député yi ñu fal. Te député yi fa nekkoon fayeeku nañu wut, fayeeku nañu ba septembre. Ngoonte bon date bañ leen installé, date d'installation mooy duur début de mandat bi. Loolu moo tax donc loolu mënul nekk, mooy benn. Ñaareel bi, dissolution bi donc comme ci président la dépendre, président rek mooy xaar kañ la, te à partir du 13 septembre ou 10 septembre, date bi bu ñëwee ci boobu waxtu lay seet moom saa yu ko neexee. Waxtu wu ko neexee, mu nekk Dakar, mu nekk Paris, mu nekk Allemagne ak fu mu mënti nekk.